Mais boo sangoo, sangu mooy njëkk ci nit. Bu fekkee Yàlla dalaa bindee nag, nga judduwaale ak am nañu ko am xetu judduwaale la ñuy wax.
Waaw, dañ koy wax, waaw.
Looy sangoo na doon na am limon. Na nekk à base de limon.
Ok, fan la koy def, ci ndox bi wala?
Ci bu la neexee nag nga def ci ndox bi, bu la neexee nga jël lépp, même bu dee diw bi wala saabu bi, lépp na nekk base de limon.
Limon, citron, ok.
Nga jël njàmpe, jël sa temps, nit day am jotu boppam.
Bu yàggee nga dindi sa xetu judduwaale.
Nga dindi ko ba mu set wecc. Def poudre, am na benn poudre boo xam ne poudre.
Góorgóorlu daal, góorgóorlu.
Tal nga tal def ko sa kër poqotaan bi ba doo.
Bàyyi leen ko xel, mu ngi leen di wax de.
Parce que li may wax nii.
Mu ngi leen di wax.
Dama koy wax pourtant. Dañu waxante dëgg, nit da nga jël sa temps, da ngay am sa jotu bopp. Mais bu ma amee sa jot laal la, damay tardé de.
Wallaay.
Parce que du ma la topp tam ba tardel sama bopp. Benn moment damay jël sama jotu bopp. Mooy waral des fois nit di wax ne day bëgg jëkkër ju tukki mbaa di jël position ñaareel. Comme ku mel ni man, dama koy wax tout le temps. Ne leen li tax ma koy wax nekkul damay wujje. Sama wujj mën nañ sax bañ a xamante. Man dama bëgg am sama jotu bopp. Mooy temps bi may toog gisuma sama jëkkër, damay dem defari sama bopp. Dinaa dem ci Ami Chanel jël huile yeeg yooyu def sama bopp. Dinaa dem ci Fatou May mu defaram samay greffage pour ma am sama jotu bopp, moo tax may wujje.
Bien sûr.
Wala ma ne dama bëgg am jëkkër ju tukki pour ma mën a am Nit da ngay am sa temps.
temps. Bilaay. Bilaay, soo ko deful doo am temps.
Soo ko deful doo am temps.
Doo am temps.
Romb ñu naan kii li muy xeeñ. Vraiment man bëgguma loolu. Dama bëgg jigéen. Jigéen sax boo rombee sa moromu jigéen sax mooy laaj la lan ngay xeeñ.
Sa suur bi de, ba nga tijjee bunt bi la yegg si nag, tubaarkàlla sama waa ji nag.
Man sama yëf la loolu.
Ah.
Sama choice la. Man suuru sama choice la. Man lépp luy neex sama choice la.
Macha Allah.
Yow naa la boole sama xarit yi.
Dégg loolu.
Fii nii tubaarkàlla, waaw, Ami Coco Chanel.
Macha Allah.
Moom tubaarkàlla.
Loolu baax rek dañ koy bëgg.
Vraiment, waaw.
Macha Allah.
Moom sax dafa war a ñëw toog fii.
Incha Allah, pourquoi pas, waaw, day ñëw, dafa war a wax ci senteur yi. Daf fiy ñëw, dafa war a wax ci senteur yi.
Émission jonge bii nii, xale yëpp dañ leen di woo, képp koo xam ne mi ngi laal loo xam ne rek dafay neexal nit. Parce que fi mu ne nii yow da nga mel ni da nga bëgg a defar sa yi.
Waaw. Dañuy def réglé waat puzzle bi boobu normal.
Waaw, yow yi kalaj kalaj woon si yoon woowu nga ne.
Sa waay di parce que ay xale sëy yi lañu yor.
Xale sëy.
Donc xale sëy yi daal lañu yor, tubaarkàlla nag, tubaar indi leen rek niveau bi daal di.
Yaa ngi kii de, yaa ngi defar. Yow fi mu toll nii daanaka imaam nga.
Macha Allah, papa, yow si yow lay ñëwaat nag, macha Allah. Léegi li may wax rek mooy xet bu neex. Yow peut-être sa àdduna mës nga ñam xet bu naqari, mës nga ñam xet bu neex. Xet bu neex lan la lay def en tant que góor? Ma bëgg nga waxal góor ñi, jigéen ñi ñu seetaan la, nga wax leen.
Mais Ndeye Fatou, xet bu neex tamit si góor la war a njëkkee. Gi nga man sama soxna moom mu saan tëdd, dafa ma naan chaque seconde nga sangu. Ma ne ko boo jógee Dakar, fekk moo ngi woon Tiwaawan quoi. Adja, heure gu mu jógee Dakar ñëw damay sangu. Sama jabar, sama soxna, heure gu mu musaan ñëw daf may naan yow lan la. Man même bu dul kooku di keneen ak keneen, képp ku ma Yàlla boole loon xam na sama xet man.
Yow mais yow jigéen, waaw d'accord naa góor dafa war a set, mais jigéen bu set, yow góor lan la lay def jigéen bu set?
Yow jigéen bi set day dundal góor.
Ok.
Jigéen dafa gaaw am xet. Xoolal Pendo bu mu dugg see, xaw ma cuuraay la, xaw ma ban façon parfum la.
Après bàyyi ñu jël ko ci suuf rek, moom dinañu ko wax.
Non, set day dundal nit.
Dafa neex, dafa neex.
Jigéen bu setee na nga mel lu ne, na nga ñaaw, mais setal rek.
Mais tey jii jigéen bu amee xet bu naqadi, est-ce que du dem sa moral boo nekkee moom wala nga tëdd, day dem sa moral?
Jigéen ju am xet bu naqari, góor goo gis nga tëggal sa soxna mu teg bopp bu fii, nga gën koo jege, nga xam ne xetam a neex.
Kon daal kottante yeeg yooyu foofu xet bu neex bi daal moo koy kii.
Waaw, xet gi neex moo koy indi.
Des fois jigéen day toog di kaas sama jëkkër du ma kott du ma lii, fekk xetam moo des, bu neexee rek ñu kott la mbaa.
Ma ne lu neex kenn bañu ko, lu neex rek jege am, mais lu xasaw ak lu tilim kan moo ko bëgg dëkk bi ko jege.
Kon nag foofu bu ñu nee jonge di wax ba yegg ci plus, foo mu am li nga xam ne mooy set, foo mu am mooy li nga xam ne mooy jàmm, pour mu nga xam ne yow daal niveau bi daal di mën a yegg ba ci plus.
Ah, ku ci mel Ismaïla ne jabaram set na.
Macha Allah. Yow Pendo, tey jii bu ñu naan jonge, bu ñu naan set, bu ñu naan jonge di set, tout le temps rek suñu xel day dem ci jigéen. Gaa jigéen mooy base bi. Est-ce que góor tamit du ñu neex a waxal, du ñu dégg ñuy jàppale li nga xam ne mooy seen jabari ci kër gi, di set tuuti, di sangu, di wàcc di sangu?
Non, c'est vrai, boo wàccee da nga war a sangu ba pare. Bëgguma caleçon couleur. Ñu koy jaay ñu baal ma. Caleçon.
Loo ci bëgg yow? Loo ci bëgg? Na weex, ok. Mais est-ce que jéeg bi nangu na koo fóot ba mu set?
Non, jeeg dina kaay foofu tam dama fay am tuuti bref.
Bref yi, vas-y.
Da ngay daje góor gu la wax ne la sama jëkkër, sama jabar du ma fóotal samay caleçon, pour lan? Xale bu jigéen da ngay teg caleçon nii.
Kon daal jéeg bi moo ko war a fóot.
Ah mais bien sûr, nga fóot ko ba mu set nag nga weer ko.
Waaw, weer ko.
Vraiment nag yow yaa ko xam nga lu tax loolu bëgg-bëggu nit ki lay doon nag.
Comme yow tey sa bëgg-bëgg bu nekkee bu weex, man sama bëgg-bëgg bu nekkee caleçon bu weex. Et boo ko tegee si douche bi nag, Yàlla boo am jëkkër bu brouillon, da koy simmi caleçon bi yow tegal la Mooy fóot ko.
Jaxase ko, waaw.
Nga dem fóot ko ba mu set, nga weeral ko ko, loolu du dara parce que yow sa plaisir la. Boo paree nga tegalaat ko ko noonu, moom bu ñëwee moom lay sol. Man ci sama bëgg-bëgg laay nekkee ak yow. Caleçon couleur nag bëgguma ko, Yàlla moo dogal, ku nekk ak sa choix.
Ak sa choix, waaw, ku nekk sa bëgg-bëgg.
Mais bu weexee Taal day gën a neex. Waaw, vraiment.
Mais nag Pendo nag, caleçon bu weex tal tal, góor gu set tëkk tëkk mu la ko mën a sol.
Ak wat karaw pokotaan góor.
Waaw.
Def si déo isigi ba pare def sa déo.
Mais il faut tamit, Pendo, il faut góor ñi nangu di dégg seen soxna, surtout maa am soxna soo xam ne ni daf lay jéem a teg ci li nga xam ne mooy raay bi.
Waaye da koy jënd.
Mais dafa am góor yoo xam dañoo nangu, dañoo naqadee waxal. Comme ça ku mel ni papa mee ngi day jóge ci xew yi, day bongo ba mbaggam yi wekkeeku, wax ba ŋaam yi demee boor, su ñëwee, suñ ko ñëwee ñu ko sangul mu bañ. Sangul mu bañ.
Man doo ma ko sax wax.
Exemple, dañ ko ne sangu bañ, nga gis benn ouvrier bu dem feene manœuvre ñëw, dem maçon bi dem ñëw, menuisier métallique bi ak foo mënti nekk liggéey, boo ñëwee nekk góor, sangul ngir Yàlla, sangul, parce que tamit am na góor yoo xam ne jigéen ñi dañ may woo di kaas ba son, parce que seen borom kër yi du ñu sang pa dañuy naqaree waxal. Des fois boo amee jigéen ju baax bu lay jéem a teg ci axe, Pendo, bay ko nopp.
C'est vrai.
Ngeen ànd, ngeen di déggalante.
Gàcce la sax.
Te loo xam ne nii waruñu la ko wax, soo wàccee liggéey nag, sama càmmin, sangul, sangul, sangul.
Mais nag
dëgg neex Yàlla, papa.
Sa jëkkër bu liggéeyee, xam nga mag yi dañ daan teg ànd ndugal ndox. Bu dee seddaay la toll nag daal.
Waaw, seddaay, waaw.
Waaw, bu dee seddaay, tegal ndugal ndox mu tàng kër, xam ne boo ne bërëb wàcc.
Nga fekk mu pare.
Mu fekk mu pare, mu tegal la wékkal la Loolu mooy dugal nga sangu.
Loolu jonge plus, jonge la. Papa, loolu jonge plus la.
Waaw, loolu mooy, mais loolu is amati na.
Non, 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 am na loo xam ne waroo xaar kenn ku la ko wax.
Fekkee sax Yàlla dalaa may soxna soo xam defu ko. Mais yow nga def.
Ba pare dañ ko jënd ba pare léegi kaay, ñun jigéen dañ koo jënd. Jigéen bu jëndee, boo gisee si effet toilette jigéen, nga dugg si duusam, nga fekk fa rasoir pour yow la. Déedéet, mooy bu dëgg dañ ko toj rek. Man Man doo Mbodja Mbaye gaa, Mbodja Mbaye moom.
Pour yow la. Mbodja Mbaye ni ku baax. Macha Allah.
Rasoir boo ko fa fekkee, wala crème épilatoire boo ko fa fekkee, nga fekk fa stick déo ñu tegal la ko, te muy bu góor bi, marque jigéen am na, marque góor am Nga dugg ci billaay, nga gis ci formel, gis ci mu teg caleçon sous-vêtement.
Ñu gis na ci góor formel. Yaa ko moom.
Mi ngi lay won yoon.
Benn ne ko yaa ko moom.
Non, yow mi, yow
yaa ko moom. Macha Allah, Pendo, kontaan naa.
Dafa ko moom.
Kontaan naa bu baax a baax, am mbégte nga nekk nit koo xam ne oyof nga, baax nga, tubaarkàlla, nga nekk ci réew mi di wax ci sëy, di ci jëf lu baax loo xam ne kenn mosulaa gis ci luy fu ñàkk fayda.
Royukaay la de.
Ñi ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Kontaan naa, bég naa, ah, macha Allah. Papa, su paree may ko mu tàggoo.
Yow waxi noon, jëlal sa yëf. Seen noon du la
May la ñu tàggoo, may la ñu tàggoo.
Ay waay do ñaaw.
Tubaarkàlla, Pendo, ñi ngi lay jaajëfal, ñi ngi lay bàyyi rek nga tàggoo waa Sénégal ñi la doon seetaan.
maa ngi Kontaan bu baax laal la si Jonge Plus bi, ndax xam naa dinaa fi ñëwaat.
Incha fi sa kër la.
Émission bi neex na ma déjà.
Yow yaay marraine bi.
Waaw, neex na ma déjà émission bi. Yow tam nit ku baax nga te nit ku sa.